Dafa tudd ab lim ci yoo xam ne sañees na ko te fekk nga woor. Ba mu njëkk wax nag mooy boo wooree sañ ngay soccoo bant boobu, moo xam ci njëkk tisbaar la, moo xam ci gannaaw tisbaar la. Waa Shaafi yi moom dañuy wax ne hadis ba daa wax ne la xaloofu fami saa'imi indallahi atyabu min riihil misk, maanaam ku woor bu demee ba biir bi amatul dara ci ñam, li ci ëpp gémmiñam day naqari xet. Hadis ba ne xet gu naqari googee moo dàqal Yàlla xetu misk. Moo tax al imaamu Shaafi ak ñi ànd moom dañuy jàpp ne gannaaw tisbaar moom duñu taamu ka woor di soccu, ndax kon day dindi xet gu naqari googee nga xam ne moom la Yàlla gën a taamu. Waaye nag waa Maalik moom dañoo yemale lépp bëccëg bi, jëkk tisbaar gannaaw tisbaar ñoo yemoo. Bu bëggee socc mën naa soccu, teyit bu tolloo ci jaamu Yàlla guñ taamoo soccu ni ki jàpp nañ ko taamoo woon ba tey noonu lañ koy taamoo, amut ak soppi. Ba tey dagan na mu woor ay tuñam wow daal di galaxndiku, ndax tuñ ya wowaay ba deñ, wala dafa tàng lool mu galaxndiku rek yàbbi ko ndax woyofal tàngaay wa, waaye kon day fexe ba yàbbi lépp lépp bañ caa wan dara. Ba tey xëy janaaba, maanaam amee janaaba ci guddi ga, yeex ko sangu ba fajar fenk mbaa sax ba bëccëg, jëmmi koor ga ci boppam moom di ca wàññi dara. La ci am daal mooy bu fekkee la ko tee sangu ci coobareem la, yeexe gam yeexe suba moom ca lay amee bàkkaar bu mag a mag. Waaye jëmmi koor gi moom su wooroon lépp bëccëg ba te amee janaaba it, ba tey jëmmi koor ga moom wér na. Ba tey bu dee tukki, tukki boo xam ne mat na doxu wàññi te ñeenti sart yi daje ci, mën naa bañ a woor. Te lu waxoon nañ ne su fekkee ne boo wooree woor ga du metti ci moom, woor gaa gën bañ gaa woor ca tukki ba. Sart yi nag dégg ko ba ci dëkk mooy tukki ba na mat doxu wàññi, mooy na mat 80 kilomètres jëm ca kaw, mbaa boog boo jàppee lan daan wax 72 kilomètres jëm ca kaw, na mat daal doxu wàññi muy benn. Ñaar li mooy tukki ba bañ a aay. Bu dee tukki bu aay mel ne ku dem di sàcc, di defi ak lixóor, di defi lu Yàlla araamal, kooku du sañ a bañ a woor ca demam boobee. Su wóorul rek dana fay ba noppi ñu alamaan ko. Ñetteel ba mooy bu dee ci bis bu njëkk ba dañuy sart na tàmbali tukki ba balaa fajar fenk, mooy na bàyyikoo fa muy bàyyikoo ba àgg ci fa nga xam ne bu dee wàññi julli sañ naa tàmbalee wàññi, na àgg foofu balaa fajar fenk bu dee ci bis bu njëkk ba. Te bu fekkee du ci bis bu njëkk ba boobu sart moom du ca amatee. Nga boole ci nag te naka jekk mu amoon yéene yi bañ a woor ndax tukkeem boobee. Daañu leeral nag bu fekkee ne tukki bi mayoon na ko mu bañ a woor, waaye moom mu fanaanoo woon koor gannaaw booy bëtiku dagg koor ga, wala mu tukki gannaaw fajar fenkee nga xam ne njëkkul fajar fenk te teewu koo dog. Danañ ko leeral léegi ci kanam. Waaye jàpp daal ñeenti sart yi kon dafa am ñetti tomb yoo xam ne ci tukki bi bu mu ci mën doon rek day waral alamaan. Bu njëkk bi mooy moom day ma nga fa mu dëkk, la mu yéene mooy bañ a woor bëccëg boo nu jëm ndax day tukki, waaye nag daa bàyyi ba fajar jàll mu door di dem. Xam nga ne dañoo sartoon mu tàmbali tukki ba, maanaam jóg di dem njëkk fajar di fenk. Moom nag gannaaw fenkuk fajar la door di dem. Kon su fekkee ne wóorut faaw mu fay alamaan. Rawante na nag faru tukki ni nga ko déggee woon léegi ci gannaaw, moom daal ma nga fam dëkk, fas na yéenee tukki bés ba ca topp, ba mu tolloo ci guddi ga mu yéenee bañ a woor. Tukki na itam nag, waaye ba muy dem di tukki daa fekk fajar fenk ba noppi, dañu sartoon ne faaw na génn dem ba toll ci lu gàtt gàtt fañu sañ a tàmbalee wàññi julli, fajar door a fenk. Waaye moom nag gannaaw fajar fenk la door a jóg di dem. Kooku su fekkee ne wóorut faaw mu fay ba noppi ñu alamaan ko.
Rawante nag mu far bañ a dem. Ñaareel ba mooy ci ab tukki la nekk, tukki bi may na ko mu bañ a woor, waaye moom teewul la mu yéene mooy woor. Ba mu yéenee woor nag ba noppi, yéenam joojee wëcc ko ba fajar fenk ak moom, nga xam ne yéene jëmoom ba tey mi ngi ak moom ba ni fajar fenkee. Kooku nag gannaaw ba su wëlbatikoo dog koor ga faaw mu fay alamaan, ndax ndegam moom nekkutoon fa mu dëkk, ci tukki la nekkoon, yoon mayoon na ko mu bañ a woor, mu dogu woon ci day woor, yéene jëm yéene wëcc ko ba fajar fenk, gannaaw ba bu wëlbatikoo dog koor ga rek war a fay alamaan. Bu ñetteel bi mooy moom mi ngi barab ba mu dëkk, bañ tolloo ci guddi ga mu am dogu bu subaa mu xëy tukki tukki boo xam ne mat na doxub wàññi, waaye nag la mu yéene moom mooy woor, waaye it lam dogu woon naka jekk mooy faaw fajar day jàll ba noppi mu door a tukki. Mel ne mu ngi Daaru Muxti fi la dëkk, ci guddi gi mu yéene bu subaa mu bàyyi ko Daaru dem Kawlax, waaye daa dogu ci bu 11 heures lay door a bàyyi ko fii wuti Kawlax. Seetlu nga ne moom koor la fanaanoo woon, noonu mu xëyee ci suba gi nag nga xam ne 11 heures jotagut ba muy dem di wuti Kawlax. Bu dalee di bàyyi koor ga mu jàppoon tàmbalee lekk ka naan xaat te sax 11 heures jotagut ba muy tegu ca yoon wa, faaw mu war a fay alamaan. Lu may nag la mu def dëgër bopp ak ñeme Yàlla waralu ko, moom daa jàppoon rek ne sañ na ko, su boobaa kon duñ ko fayloo alamaan. Su bàyyi woon nag ba 11 heures jot ba mu nekk ci yoon yi wuti Kawlax nag door a dog koor ga moom dees ko alamaan, ndax su boobaa day am fu mu teg tànkam fu dëgër, mooy jàpp ne tukki may tukki moo tax yoon may ma ma dog saa koor. Waaye nag bee nga weesu nga xam ne jógewul sax këram daal tàmm lekk ka naan, kooku day moom bu fekkee ne dëgër bopp ak ñeme Yàlla tax alamaan war ko, su fekkee jàpp ne sañ na ko la alamaan du ko ci war, mooy lee mu ne bila ta'wilin wa illa fala. Bu xësee nekk ci koor gi nag ba amee sañ-sañu bañ a woor, lay tax mu war a woor mooy àgg ci barab te yéene faa sax 4 fan. Mel ne bu doon julli ga yéene sax ci barab 4 fan mooy tax mu bàyyee wàññi julli. Fii itam nag bu fekkee yéene wu faa sax lu mat 4 fan ni ki ñaar mbaa ñett, ba tey kon mën naa bañ a woor. Mel ne mu bàyyi ko fii ci xaaju guddi dem Ndakaaru ci biir koor gi, te Ndakaaru mu defa am rek 2 fan mbaa ñett, waaye du mat ñeent. Bu ko neexee fan yooyee mu bañ koo woor. Bi ngay tudd nag sart yi tax kay tukki mën a bañ a woor muy ñeent, nga wax ne bu sart yi xëttee am na ñetti tomb yoo xam ne kookee tukki su wóorul rek mbaa mu dog kooram rek war a fay alamaan. Soo boolee ñetti tomb yi ak juróom-ñaar ya nga waxoon, kon yi waral kafaara day daal di mat 10. Su tawatee tawat joo xam ne xam na ci boppam mbaa ku xam-xam faj nee na ko sa tawat jii dey boo wooree dana yokk gën a metti mbaa dana yéex a wér, mbaa mu ne ko sax yow day soo wooree tawat sàngam day la woon te dina la dal, kon am na ngànt, day daal di bàyyi koor ga. Saa yoo xam ne ragal na ne bu wooree dana faatu mbaa ay cëram am ca boo xam ne la mënoon du ko mënati, ni ki gumba mbaa lafañ ak làggi mbaa lu ko nuru, xam na ko ci boppam mbaa am na ko xam-xam faj kooku ko wax, day war kon mu daldi bañ a woor, ndax sañuta xaru moomul bakkanam. Saa yoo xam ne moom bu wooree bakkanam des ca mbaa ab cëram Laatu day war mu bàyyi koor ga, dana araam ci moom mu woor. Su fekkee nag bu wooroon itam du tax bakkanam des ca, du tax benn cëram gaañu, dana ca am aw metit, waaye mën naa muñ metit wa mu daal di woor, loola kon sañ na ko. Waaye nag su ragalee metit wa ak coono ba itam mën naa bañ a woor, bàyyi ba tane ba wér door a fay nag fan yamu war a fay. Ku ëmb te ragal ne su wooree rek loolee mu ëmb dana yàqu, kon day war ci moom mu bañ a woor, ndax bañ yàq ëmbam boobee, dana araam ci moom mu woor. Ku amee gone di ko nàmpal, su fekkee ne amu ci menn pexe, bu ko nàmpalut gone ga mën naa gaañu, mën naa faatu, mbaa lu rëy dal ko, te moom amul lu ko mën a fayele keneen mu nàmpal ko, ba am na ko waaye dafa gisul keneen, mbaa gis na keneen waaye xale bi ci boppam nanguwut keneen nàmpal ko ku may moom yaay ji rek, kon day war mu nàmpal ko, du sañ a woor. Bu fekkoon ne nag moom mu ëmb wala moom mi nàmpal lañu ragal delluwul ca gone ga, dafa dellu ci seen jëmi bopp, kon dañ koy àtte àtte tawat li nga waxoon ci tawat léegi rek moo cay am. Gone gi nga xam day nàmp dañu war a fay ku ko nàmpal, su fekkee gone gi am na alal kon ci alalam la ñuy jël fay ca ka koy nàmpal. Su fekkee amul alali bopp nag kon baayam moo war a fay dañu war a fay ca nàmpal ga, waaye yaay jëmu wax ji gën a wóor wóoru caa fay dara. Ku amee borub koor nag sàggan ca ba weeru koor wa ci sës ñëw, nga xam ne weeru koor wa del siwaat na te fayut, te moom bañ tolloo ca baraxlu wa mënoon naa fay ndax wéradi wutoon tukki wutoon, mu sàggan noonee ca fay ga nag ba Ramadan ñëwaat noonee, kon daañu ko alamaan, te alamaan bi mooy bis bu ne bu ko dee fay ca fan yooyee na ca boole génnewaale mudd jox ko ku ca loru, muy faqiir mbaa miskiin. Mudd mën ko koo jàppe ab liibar ci wax yi mu gën a yomb. Moom nag dañ caa def ak jàpp na lool, nga xam ne bor bi nga amee ci weeru koor bi ba ñu laa géttan ci war ngaa taxaw temm ci fay, nga dem ba àgg ca baraxlu wa, te itam la def ca fan ya tolloog la nga amee woon ci bor. Mel ne boo amee woon borub koor 5 fan, soo demee de ba nga xamee ne baraxlu 5 fan rek ci des, te tukki woo wéradi woo amoo benn ngànt, war ngaa taxaw temm ci fay 5 fan yooyee, bor bi wàcc la. Su fekkee nag sàggan nga fayoo 5 fan yooyee, kon weeru koor wa jàllee ba tey fay ga la waroon wàccu la. Te it bis bu ne boo koy fay na nga génne ab liibar jox ko ca loru, benn muy faqiir mbaa muy miskiin. Su fekkoon ne ba nga demee ba baraxlu ba des 5 fan te ca am 3 fan ñoo tukki wala 3 fan ñoo wéradi nga xam mënu woon a fay, kon nañu jàpp ne 2 fan rek nga sàggan càggante goo xam ne danga ci war a fay alamaanu liibar boobee. Soo dee fay alamaanu sàggan ci fay koor googu, da ngay def bis booy fay bu ne nga boole fay ga ak génnewaale liibar ba joxe. Bu la neexee itam bàyyi ba fay ba jant bi sox nga daal di génne ab liibar joxe, nga xam ne bis bu nekk rek mën nga boo tàmbalee woor bis ba daal di génne mudd ma, mën nga itam bàyyi ba jant ba soo ba nga dog door a génne mudd ma, mën nga bàyyi itam ba fan yëpp mat nga jekki-jekki seet na mudd ya toll nga génne ko benn yoon. Su fekkoon ne dangaa sàggan ci sa borob koor ba Ramadan ba ci sës dugg, nga xam ne alamaan bi war na la, laata ngay fay nag bor boobee nga ne kon naa génne alamaan bi moom daal di koy joxe, kon dana doy, waaye def nga lu ñu sib, nga bëggoon rek alamaan bi ànd ak fay ga ngay fay bis ya, mbaa nga bàyyi ba fay ba àggal seet na bis ya toll bu ne nga génneel ko ab liibaram.
Jigéen ji nàmpal joo xam ne ragal ne su nàmpalul doom ja mu loru te amu ca menn pexe moo ko tee woor, daañu ko digal lele googu, mooy bis boo xam ne rek wóoru ko na génne ab liibar joxe. Loolu nag wuute na ci ku ëmb. Ku ëmb moom ragal ne su wooree mën naa am lu yàq ëmbam boobee, moom day bañ a woor te du tax ñu wax ko ne ko joxeel bis bu ne ab liibar. Yi nàmpal lañ ko sant, waaye ki ëmb moom santuñu ko ko. Bu ñu nee bis bii mooy bisu fukkeel bi, bisu tabaski bi, dana ko wax day araam woor ko mook ñaari fan ñu ci sës. Waaye nag bis ba nga xam ne mooy ñeenteelu bisu tabaski ba, mel ne bu fekkee dañu tabaski woon altine, boo ca tegee talaata, àllarba, alxames, alxames mooy doon bisub ñeenteel ba. Bis boobee su fekkee da nga koo niseroon a woor, doonte sax dangaa nisër rek mu tombeek muy moom, mook nga jekki-jekki tey ko ràññeel ko warul Yàlla woor ko ñooye moom, boo ci àggee faaw nga war koo woor. Mel ne bu niseroon alxames ju ne da koy woor, par bisub ñeenteel boobee tombeek alxames dana ko war a woor. Su fekkoon ne it mooy jekki-jekki rek nisër a woor bisub ñeenteel boobee tabaski, ba tey mu daal di koy war. Waaye nag def na lu ñu sib, ndax taamuwuñu ku ko ràññeel noonu war lu koo woor. Bis boobu nga xam ne boo tàmbalee ci bis tabaski ñi mooy nekk ñeenteel ba, bisub ñeenteel boobu mu jekki-jekki woor ko rek ci coobareem, nde fekkutoon mu nisar ko, la wax ne sib nañ ko, waaye nag àggul ci araam. Ñaari fan yi nga xam ne ñoo jiitu bisub ñeenteel bi, daa bëgg a wax rek ne boo weesoo bisub tabaski ba ba ci sës muy 11 ak ba ci sësaat muy 12, ñaari fan yooyu moom woor leen araam na. Lu may nag ñëw yi bëgg a wax ñoom mën nañ koo woor te du araam, mooy koo xam ne ba muy aj dafa def tamattu mbaa xiraan mbaa mu wàññi ci aj ga loo xam ne dañ ko caa sant am addiyu te amutum addiyu, ñu ne ko da ngay woor ñetti fan, boo delloo mel na nga ne boo ñibbee wooraat juróom-ñaari fan dolli ci muy 10. Kooku moom mën naa woor ñetti fan yow yi nekk Minan, nga xam ne moom bisu fukkeel bi te ngoon nga lay gontu dem Minan, bis ba ca topp nag muy 11 ak ba ca toppaat 12 ak ba ca toppaat 13, mën na leen a woor. Waaye nag koo xam ne amoo benn alamaan bu demee noonu, day araam nga woor bis bi sës ci tabaski ak ba ci sësaat. Ku toll ci weeru koor ba mu yéene nag, mu yéene woor Ramadan ci boppam ak leneen lu bokkut ak Ramadan, mel ne mu nekk ci Ramadan yéene ci bis boobee mu woor, mu doon Ramadan yi bis boobee ak bis mu waroon a fay ca weeru koor wa ko jiitu, bëgg boole yaar yépp ci yéene ja. Wala fekkoon mu am alamaanu koor, mu bëgg a yéene woor bis boobee bokk ci Ramadan, mu doon Ramadan bu noppi doon alamaanam boobee. Su boobaa yaar yépp lay ñàkk. Lay tax mu ñàkk Ramadan bi moom nee nañu mooy boole gam ko booleeg lu bokkut ak moom, te menn moom rek moo waroon a moom yéene ja moom bés ba. Lay tax nag mu ñàkk la ca des lam ko bëggoon a booleel mooy rek buñ tolloo ci weeru koor moom woor Ramadan dong la ñuy mën, waaye desu mën a woor leneen lu bokkut ak Ramadan. Su nekkoon nag ci weeru koor nekk ci tukki, daal di ne man de yoon may na ma ci sama tukki bii ma bañ a woor Bis bii nga xam ne ci Ramadan la bokk. Kon nag daay bañ a wooral bis bi Ramadan te wooral ko booba nga xam ne moom laa amee woon ci Ramadan ja weesu, wala te yéene ko wooral alamaan ba nga xam ne mooma waroon. Su boobaa it loola du baax. Lay tax du baax mooy li nga waxoon léegi ne boo xasee toll ci weeru koor moom Ramadan dong ngay mën a wooral, doo mën a wooral leneen. Kon ci gàttal bu xasee toll ci weeru koor daal na yéene woor Ramadan yi kese, waaye bu yéenee woor Ramadan ak leneen boole leen ko, mbaa mu ne yoon may na ma ma bañ a woor bis bii ci Ramadan, kon nag naa bañ a wooral bis bi Ramadan te weccee ko geneen koor goo xam ne gu ma waroon la it, du tax mu am ci lenn ci yooyee mu yéene, day ñàkk ñaar yépp rek. Nga xam ne bis boobee bu ci àggee da koy fayal Ramadan jamu toll, fayal ko it Ramadan jëm ko bëggoon a fayale dañ ko ne fay gi baaxut, fekkoon na it alamaan la woon, bu ci àggee day fay bis boobu fayuk Ramadan, wala ko fayaat ko fayuk alamaan ga. Jigéen joo xam ne am na jëkkër, balaa dugg ci jaamu Yàlla goo xam ne jëkkëram du ca mën a joteeg moom, bu ko yittewoo da cee laaj ndigal njëkk. Mel ne jigéen bu bëggee woor koor goo xam ne waru ko, da koy def rek ngir Yàlla, mbaa mu bëgg a lixtikaaf ci jàkka ja, mbaa mu bëgg a aji aj goo xam ne du farata ci moom, mbaa mu bëgg a xumra, faaw day tàggu jëkkëram bu jëkkëram may ko ca ndigal. Ndax bu dee koor gi mbaa aj gi mbaa xumra gi bu ci xasee dugg day tax jëkkëram du mën a joteeg moom. Su jëkkëram bëggee joteeg moom mën naa joteeg moom lam defoon yàqu te du ca mën dara. Bu jigéen bi jekkee jekki koor goo xam ne moo ko coobarewu, mbaa mu jekki-jekki dugg ci aj goo xam ne moo ko coobarewu mbaa ci xumra te amu ci ndigal, jote ga ak moom rek nag lay sañ. Waaye lu bokkut ak jote ga, ni ki forcé ko ci tey nga lekk yàq sa koor gi, mbaa tey nga naan yàq sa koor gi, moom du ko sañ. Ba tey bu jëkkër ji xasee jox ndigal soxnaam ci ne ko sañ ngaa woor mbaa sañ ngaa aj mbaa sañ ngaa xumra, mu xus tàmbali, du mën a dogu ci ne ko faaw nga bàyyi li nga tàmbali woon, ba tey du ko sañ a yàq ci genn wet.